Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum askan wi. Mr John la rebégewaat di delloowaat di siyaaraat lu bare bare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Ñu tëdd sa lalu hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu yàlla na leen Yàlla jéggal te xare leen aljana. Waaw, may lancer benn message rek en tant que jeunesse, en tant que citoyen. May wax tey ci jeunes yi, di ñaaxaat jeunes yi, di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu. Sénégal fi mu toll nii réew mi metti na loolu, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, te Yàlla mooy maye. Ku mu taal nga taal, waaye ku mu xañ nga ñàkk, te Yàlla soxorul. Waaw, may ñaaxaat, may avertir état bi rek, di wax ni ñun jeunes yi dañoo sonn. Jàppale leen jeunesse bu Sénégal, ngeen utal leen ay jumtukaay ak ay liggéey. Sénégal da ngay jàng ba yor diplôme, da ngay xëy nekk ci ay charrette, ñii dañuy kalando, ñii yor boutique. Li nga jàng yow da ngay dem ba xoolal da nga koy fàtte. État bi, gëstu leen jeunes yi, ngeen boole jeunes yi ci réew mi. Loolu ñu def ngeen boole ci jeunes yi. Jeunesse bi ñoom ñooy taxaw, ñooy liggéey ba dee. Foos yi bu saturé, foos yi bu feesee, ñun ñoo koy débouché. Lu ñuy liggéey mu doon wàllu doole, jeunes yi ñooy taxaw def ko. Mais jeunes yi gisuñu seen bopp ci Sénégal. Bloqué ngeen jeunes yi, xañ ngeen leen liggéey, wutaloo leen liggéey son te luñ ut buñ ko commencé ngeen yàqal ñu. Ñun jeunesse bi, ngeen ni ñun ñoo war a yor réew mi ëllëg, ñun ñoo war a defar réew mi, mais yéen boole woon ñu, boole woo leen ñu ci réew mi. Ñun ci doomi réew mi lañ, ci réew mi lañ bokk. Mais tey ku fi toog, ku fi wax a wax ba toog, nga fàttali la fal, ngay defar, ngay compter say milliards, teg say bien, gérer sa famille ak sa njaboot, say yoon nekku ci leneen. Yéen milliardaires yi nekk Sénégal, yéen laay avertir: génne leen seen milliards yi, ngeen dimbali jeunes yi, ngeen créer ay emploi, taxawal entreprise yi, jeunes yi mën a liggéey. Seen milliards yi ngeen jël dañ ko ci banque bi, amul benn njariñ, da ngeen di dee bàyyi ko fi rek, Yàlla lakk la. Jeunes yi sonn nañ, sonn nañ. Boo gisee ñuy génn di mbëkk di dem, pourtant gënaluñu, mais dañoo amul lu ñu gënal. Te nga juddu le bas âge, nu ma ko mën a waxee di sax, nga juddu nekk xale ba ni nga màggee nekk mag, nga dem ba am ay 30 ans, 25 ans, 20 ans, mosoo yor 500 000, mosoo gis sax 300 000, da nga koy dégg, mënoo koo dajale. Loolu dafa metti. Ñaata at loolu si tardement la bokk. Te état bu Sénégal da ngeen a tardeel jeunes yi, da ngeen ñuy dig jàng, ñu jàng booba yee suñuy kayit, après ngeen ni toog di ñu seetaan. Ba ngay dem déposer, dañ lay découragé loo, mujj gi da ngay dem loo gis danga siy mujj dugg. Taxawu leen jeunes yi, ngeen jàppale leen ngir Yàlla. Jeunesse bi sonn nañ. Maire yi, heure boo xëyee da ngay gis maire bu gàddu soom dem géej, sa xol bi day jeex, nga xam ni kii bàyyi na doom joo xamante ni mën na koo dimbali, mais du am liggéey. Ndeysaan, day xëy di taaba taaba suba bu ngoon, 1000 francs sax boo xëyee pour suba ndekkee ko day jafe. Dimbali leen jeunes yi, ngeen bàyyi milliards yi ngeen di pasar pasaree di ko dugal ci sëriñ si, wala ngeen koy jël di ko maye. Kii naan may naa kii oto, te ñi ngeen di may ñëpp kenn du ci ay néew gi doole. Bu la ëppalewul, yow ëppale woo leen, yéen a tolloo même chose. Ngeen di jël alal yow di ko maye. Ñaari ñaar emploi li imam bi doon xutba démb rek ci ajuma ji, benn poste bi ñuy fay ministre bi wala député bi mën naa fay 100 sénégalais, surtout jeunes yi. Man moom jeunes yi rek ñoo tax may kaas quoi. Sonn nañ trop, dimbali leen ñu, dimbali leen ñu. Jeunes yi bañuñu, dañoo amul, dañoo amul. Te Sénégal boo amul du la considéré nit, dañ lay yablu. Taxawu leen jeunes yi, ngeen jàppale leen, ngeen utal leen ay liggéey. Boo leen bañee jeunes yi génn fii di dem, da ngeen di saafara li waral loolu balaa ngeen a kaas. Ba gis naa ay nit ñuy génn naan dañoo war a jël ñiy joxe paas yeeg nangam ak nangam. Man ñi joxe paas dañ leen a war a jàpp tëj leen, bu ko defee duñ joxat seen doom yi ñuy jël gaal di mbëkk. Da ngeen a yaakaar ñi dañ leen jox ay paas? Ñii dañuy tayle seen machine, mool bi day tayle machine am, téere bi day tayle machine am, jaaykat bi moom it day tayle matériel am pour am paas.
Man bëgg leen a xam ni leen loolu mooy kon jeunes yi amuñu dara, kon dañ leen jox paas ñu dem. Ma gis ñu invité benn waay, ñu nga ni yow sa 300 000 yi nga dajale ba dugg ci gaal yi, boo toogoon investir ko Sénégal dina jur leneen. Waaw, loolu laa ñëwoon pour jàllale, ma xaw a jàpp ko.